Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bu, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq, saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubaraka. Comme nañ koy ànd ak yéen rek, tey dañoo dikk ak yéen ci, mën naa am bari nañu koy yàgg dégg, muy Ummu Musa. Ummu Musa nag, maanaam boo koy firi mooy yaayu Musa, te moom mi ngi tuddoon Yukaabidu bintu Laawi. Yukaabi bintu Laawi boo koy tekki mooy ki nga xam ne dafa wéeru ci Yàlla. Loolu lay firi ci làkku ibraniya, ak làkku ibraniya mooy làkk yi nga xam ne moom la juif yi jamonante woon ak yonentu Yàlla Muusa te mbokkoon ci ñoom, moom lañ doon làkk, muy hébreu. Waaye nag loolu soo koy dégg ñuy wax si Umu Muusa, luñ ci jublu rek mooy ay secret sirru yoo xam ne ñu ngi ko jële ci ay turu ay ibraniya. Yooyu nag, tur yooyu nag dafa bari ay kayfiyaat yoo xam ne wàll gu ne am na ci, te ñi nga xam ne ñuy jëfandikoo nasaraan it dañ koy jëfandikoo bu baax a baax. Ñooñu ñu tuddee yahud yi nag, muy juif yi, ñu am xam-xam lañ, rawatina ci wàllu lasaraar, ndax daanaka xeet boo dem, rawatina ñi nga xam ne yonent ay yonent wàcce na ci ñoom, bari na ci ñoo xam ne dañuy am xam-xam lool, rawatina nag yahud yi nga xam ne daanaka li wàcc ci ñoom ci yonent dafa bari lool. Moo tax ñu am xam-xamu nasaraar lool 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 ba léegi man nga ne kenn ëpp leen ci xam-xam ci wàllu lasaraar, sirru, secret. Sirru boobu nag laa la ci may tey benn aw yoon ci wàllu wërsëg, incha Allah. Mooy luy gaaw ci wàllu wërsëg lool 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 ci ki nga xam ne jëfandikoo na ko. Bu fekkee yoon nga sa big nag, bàyyi ba nga teel a bind baat bi ñuy wax yuhaanidu halbaau bintu ruxabaau, yuhaanidu halbaau bintu ruxabaau. Bu ko defee nag, loolu ngay bind 1668, 1668 nga koy bind, yuhaanidu halbaau bintu ruxabaau. Xëy na danaa la ko bindal ci këyit nga jàkkaarloog moom léegi. Su ko defee nag, boo ko bindee lim boobu, da ngay wut cin lu bees loo xam ne kenn toggugu ci. Bu ko defee nag, nga jàmm ko ci biir cin li, mu nekk saafara. Boo ko ci jàmmee, danga ci def juróom-ñetti parfum yoo xam ne bokkut. Ngay wut juróom-ñetti parfum yoo xam ne bokkut, lu mel ni misk, lu mel ni zafaraan, lu mel ni maul werd, lu mel ni misk kaaba, ila axiri, lu mel ni oot ak yu mel noonu, ba muy juróom-ñett, nga def ko ci saafara si. Bu ko defee nag, xaalis yi nga xam ne moom lañuy jëfandikoo, bu dee fii ci Sénégal, mën nga jël kayit yi nga xam ne moo ci gën a mag, lu mel ni nga jël 2000, nga jël 1000, nga jël 400, nga jël 200, nga jël 100. Mel na ne nag kayitu 500 yaakaar naa amatul moom. Bu ko defee nag, yooyu ngay jël def ko ci biir saafara si. Soo ko ci defee, danga ko ci bàyyi nag, ub ko, bàyyi ko ba mu am 7 fan. Bu amee 7 fan, nga tàmbalee sangu nag. Bisub dibeer nga koy tàmbalee càngaay li. Diir bi ngay sangu nag, dangay bàyyi xaalis bi ci biir. Ma fàttali la nag, xaalis bi moom, xooj ko ci ndox, yàqu ko, boo noppee boo waraatee rek mu del mu mel na melowaan. Bisub dibeer ngay tàmbalee sangu, ngay sangu dibeer mooy dimanche, altine mooy lundi, talaata mooy mardi, alarba, alxames, ajuma. Bu ko defee muy 6 fan yooyu nga ciy sangu.
Boo noppee nga génnewaat xaalis bi, nga jël kayitu 100 bi génn ko saraxe ko. Soobee Yàlla, boo ko defee ci wàllu wërsëg moom, incha Allah dootoo dellu ginnaaw mukk. Te tamit ay koppar dana la yomb ci kàttanul Borom bi subhaanahu wa taala. Kon mbokk mi, loolu laa leen indiloon ci secret Umu Musa, mu ci aw yoon woo xam ne yoon wu gaaw la ci ubbi nit ak yombalal ko muy am xaalis. Na nga ko fonk bu baax a baax nag. Kon ñu ngi lay delluwaat di la ziyaar bu baax ci ajuma ji,